Résultat yi génn, mu di ñu ngi dégg xibaar bi suba ba tey, mu ni benn gendarme sénégalais boo xamante ni dañ koy doon waajali rapatrier ko, indi fii, jugé ko ci benn acte boo xamante ni def na ko, mu di ci statut WhatsApp am, mu daal di ci rek def photo ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Te bu ñu sukkandikoo ci colonel Mamadou Ath, moom nee na kooku dafa def faute boo xamante ni dafa rëy, ndaxte en tant que homme de tenue, rawatina gendarme, waroo wane sa appartenance politique. Jamono ji ba ñu gis ni kon carrière am mi ngi en jeu ndax dafa statuer photo Ousmane Sonko.
Loolu bu ñu ko defee yàpp ko. Ki jiite gendarmerie bi kan la? Ki jiite gendarme Sénégal yëpp kan la? Du Moussa Fall? Mais ku ko mën a gën a jàppale président de la République? Moom boo ko xoolee ci ni muy doxalee lépp, jàppale président de la République ci la nekk. Gis nga, man seen yooyu ñuy def la ñu war a bàyyi, seen excès de zèle bi la ñu war a bàyyi. Les gendarmes et les policiers sont des Sénégalais à part entière. Kenn mënu fee taxaw ne leen yéen amu leen droit am cofeel ci nit wala ñàkk, parce que def ay statut yu ñàkk fayda yooyu, ay toog bam neex nga def statut, mais loolu c'est sa vie privée. Bu doon ci mbirum liggéeyam la def loo xam mën nañ ko ci ŋàññe, bu boobaa la ñu war a wax. Maanaam koo xam ne moom ci mbirum liggéeyam lañ ko tuumaal. Xam nga am na benn gendarme bu ñu radié boo xam man seet si na ma, boo xam nañ ko radié, même si par ailleurs je considère que boobu faute sax manees naa comprendre bu dee noonu la amee, mais moom weddi na ko. Ñoom lañ ko tuumaal, gendarme boobu, mooy dañ ne ci bi ñu woowee Barthélémy Dias muy dem di wuy ji, mook Sonko ñu ànd. Léegi dafa nekk ci biir cortège bi di dimbali civil yi, alors que boobu dafa wàcc war a ñibbi këram, mu dem sol tenue civile am, nekk ci biir di dimbali. Bu gendarme mi naree dóor kenn wala jàppante kenn, mu ñëw dox seen diggante, naxante pour jàmm am, ànd ci cortège mel ne kuy jàppale. Ne nañ ñoom ci lañ ko tuumaal Barthélémy Dias, mais bëgg jàmm la doon def rek. Mais moom nee na niñ ko tuumaalee melul noonu. Moom ma nga fa woon effectivement, mais nañ ko tuumaale melul noonu, mais dañ ko radier. Xam nga loolu Sénégalais ba yëguñu ko, dañ ko radier ak actuellement muy Mame Libaas.
Ndax loolu.
Dañ ko actuellement nii radier nañ ko, xale bu ndaw mu nekkoon auxiliaire gendarme, tout simplement parce que dañ ne jour boobu dafa nekk ci biir cortège Barthélémy Dias et que amul woon droit dem fa di jàppale kenn wala parce que dañ ñoom nguuru Macky Sall dañu soxor. Te kooku kan moo ko radier? C'est Moussa Fall moo ko, le général Moussa Fall moom moo ko radier. Gis nga soxna si. Nañ waxante dëgg, jaay doole bi dafa ëpp. Macky Sall, man jàpp naa ne waroon na jàngate lu bari ci élection yi. Ñem fi jaay doole yépp, Sénégalais yi noo topp seen ginnaaw. Jaay na fi doole capitaine Touré, dàq ko ci jaay doole. Sénégalais yi dajaleel ko ay millions yu bari yoo xam bu doon liggéey 10 at du am lu toll noonu. Ba noppi nag ñu jël ko ca mairie Dakar, mu ne moom loolu du fi amee, di ko jaay doole, te teewul mënta tee mairie Dakar jël ko, parce que ñoom seeni prérogative yoo xam président de la République mun leen a joxoñ benn yoon bu ñuy jaar. Beneen bi mooy mu jaay doole ki nga xam ne tey jii moo ko gën a lakkal, muy président Ousmane Sonko. Mu nekk fonctionnaire à la DGID, nekk fa di liggéeyam liggéeyam correctement, di dénoncer rek li nga xam ne jaarul yoon ci biir Sénégal, loo xam ne sax ci surtout gouvernement bi la ko doon jëlee di ko wax. Ñu naan daa génn ay secret professionnel, jaay ko doole, dàq ko, dàq boo xam dara jaaru ca yoon, jaaruñu sax par la commission de discipline. Mu indi ay avocat am, ñu ne ko du ñu dugg, di jaay doole ba jël seeni décision, radier ko ci biir fonction publique bi. Mu dem toog ànd ak Yàlla. Sénégalais yi tatagal ko, élire ko, def ko député. Mu pare ñu jox ko poste maire de Ziguinchor. Mu pare tey jii ñu jox ko ndam lu rëy, parce que ndam lii Yewwi Askan Wi am. Ku dul naafiq da ngay nangu ne Ousmane Sonko moom mooy ki gën a drainer les foules. Moom la Sénégalais yi gën a voteel, moom moo tax Yewwi Askan Wi am lii ñu am.
Mais kii
Kon nag lii lépp boo ko xoolee da ngay xam ne Macky Sall jaay dooleem bii muy def la war a bàyyi.
Même bu fekkee dafa def faute militaire, parce que nag on en disconvient.
Dama ne c'est sa vie privée.
Militaire dafa war a am.
C'est sa vie privée. Les militaires sont des citoyens comme tout le monde. Mais yow, li gën a garaaw, magistrat yaa ngi nii di politique, du magistrat yaa ngi nii war ñoo àtte di politique. Ñaata magistrat léegi? Antoine Félix Diome lan la? Du magistrat? Nekkul di politique bañ jox ko ministère de l'Intérieur, muy ruube ci ruube la nekk suba ngoon. Mais non, il faut ñu respecter nit ñi. Corps yi daan tere ñu politique sax ñuy politique actuellement. Lu tax léegi nit ñi ŋàññi ñu Antoine Félix Diome mi nga xam c'est un magistrat, war ñoo àtte, war a bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañoo war a neutre, mu dem nekk di politiqueal Benno Bokk Yaakaar ban jox ko fa ministre de l'Intérieur, mu ruube suñu élection yi ba coow li am Sénégal yépp, moom moo ko fi andi, moom Antoine Félix Diome. Dee yi am yépp ci xeex yi amoon ci nañu valider suñu liste ak bu ñu ko valider, moom moo nekk ci ginnaaw, moom Antoine Félix Diome. Kon kuy wax dëgg da ngay wax dëgg.
Est-ce que
Mënuñoo wate taxas boor.
Sensible quand même.
Sénégalais yi nañ bàyyi wate taxas boor. Dañuy gis loolu weng te bàyyi ko fi di wax leneen. Dama ni gendarme dañoo am seen vie privée. Téléphone c'est privé. Su ko neexee mu jël téléphone def ci statut jabaram, su ko neexee mu def ci xaritam mbenn.
Su ci dee, su ko neexee mu def ci xaritam daam, bu ko neexee mu def ci xaritam Sonko, bu ko neexee mu def ci xaritam ku ko neex, parce que dafa am vie privée am. Téléphone vie privée la. Kenn amul droit ne la sa téléphone, sa photo jabar nga ci war a defar, wala yow da nga cee war a def photo ab mur, wala da nga cee war a def photo Aïssatou, wala da nga cee def photo Ousmane. Loolu waxu tappale la. Loolu c'est sa vie privée. Le téléphone est privé, am na droit def ci statut am ku ko neex. Kooku bu dee loolu, Macky Sall na bàyyi jaay dooleem bi. Macky Sall, tooñ gi mu tooñ bokk na nii ko Sénégalais yi toroxale tey ci élection yii nga xam ne actuellement ñëpp d'accord nañ ne gàcce gu rëy ko dal, parce que dañu woon ci local yi ñoom ñoo gagné. Tey nag ñëpp gis nañ ni wóor na ko ni gañewul, parce que ku dem jóge ci ay élection yoo xam ne da nga amoon majorité écrasante, nga dem bay taqale naan maa ëppale, te wóor na ni ëppale woo, bay def ay njuuj njaaj, di def ay bourrage d'urne pour ëppale ay député sur la liste nationale. Loolu jàpp naa ne moom tey jàngat bi ñu ci war a def mooy war xoolaat boppam Macky Sall, ne lu tax Sénégalais yi mere ma ba voté nii, lu tax Sénégalais yi mere ma ba partout ñu kàcc ma. Man damaa gëm ni Macky Sall war na xoolaat boppam, wala ñi nga xam ne ñoom ay mbokkam lañ wala soxnaam, ñu wax ko dëgg. Parce que man li ma gëm mooy jabaram soxna Marème Faye Sall dafa war a toog a Macky Sall wax ko dëgg, ne ko yow ñii nga nekkal, ay ñoom Kassé, ay ñoom Salé, ay ñoom Mimi, ces anciens communistes là nga xam ne gëmuñu dara, ay vrai opportunistes lañu autour du président de la République, di ko manipuler, daañ ko dugal ci guute. Te bis bu ñu ko dugalee ci guute, naan ko yore nga doole ji, génneel armée bi nga xeex, génneel gendarme yi, policiers yi ci mbedd mi nga xeex, di ko gëmloo ni ko yow loola neex defal, ñooñu daañ ko dugal ci guute. Na ko wax ni ko Sénégal vote bi li ñu voté mooy doyal nañ ci sa nguur, def nga fi li nga mën, mais yow li nga leen defal doyatu leen. Léegi dañoo bëgg a tànn keneen, waxtaanal ak kooku. Man li ma gëm, aujourd'hui nous sommes dans une phase de transition d'ici 2024. Képp ku koy digal ne ko songal Pastef, jéem a la dissoudre Pastef, jéem a la song Ousmane Sonko, jaay ko doole, képp ku koy digal buggul nguuram yegg ba 2024. Xam nga lu ma koy digal man, soxna Mbène? Na waxtaan ak le leader de l'opposition qui est Ousmane Sonko. Ñoom ñaar nañu wax dans le sens des intérêts du Sénégal. Macky Sall waajal 2024, organiser élection yu leer, ku Sénégalais yi bëgg a fal mu fal la. Loolu ku ko digal, loolu moo gën ci moom. Parce que man li ma gëm mooy dafa tiit. Tiit gi mu tiit mooy dafa yaakaar ni su ñàkkee nguur gi, Ousmane Sonko jël nguur gi, Ousmane Sonko day def chasse aux sorcières, c'est-à-dire que di ko topp moom ak ay njabootam. Man gëwuma loolu. Li ma gëm mooy Ousmane Sonko buy jël nguur gi pour defaraat Sénégal moo tax changer li nga xam ne moom moo fi jaarul yoon, joyanti réew mi, li nga xam ne ay contrat yu jaarul yoon la woon, mu bàyyi France di tibb suñu zircon, di tibb suñu pétrole, di tibb suñu gaz. Moom France ngànk suñu économie, entreprise yi ëpp doole Sénégal, France di ko contrôler, France di ñu wax suñu politique nan lay doxee ak suñu njàng ak suñu lépp nan lay doxee. Loolu la Ousmane Sonko wax ne bu ñëwee dama naan sama bopp ma la gënal dug bañ naa la. Damay bàyyi France ñu continuer di traité, di am ay coopération win-win, ku ne ñam, ku nekk li nga ci moom nga jël ko. Loolu la Ousmane Sonko wax ne loolu la bëgg a def bu ñëwee. Kon Macky Sall, bu la nit ñi gëm loolu la, Ousmane Sonko bu ñëwee da lay tëj. C'est vrai que ci biir campagne bi nee na ñafal ñafal, waaye Ousmane Sonko ñëwul pour duma la, Ousmane Sonko ñëwul pour tëj la kaso. Ousmane Sonko li mu ñëw mooy pour defaraat réew mi. Kon bul yàq réew mi, bul fi indi fitna, nangul ni Sénégalais yi bàyyi nañ la, Sénégalais yi jeexal nañ ci, jàpp nañu sa nguur jeex na. Kon nag lii dëgg mooy Macky Sall dans le cadre de la transition. Parce que man su doon man maay Macky Sall, damay organiser des élections anticipées pour wax ne comme Sénégalais yi bëggatuñ ma, man damay dem.
Balaa muy
Man su doon man maa nekk place am ak nii ko Sénégalais yi wane ne bëggatuñ ko, man su ma nekkoon di ko digal, mu nekk sama frère wala sama mbokk, dama naan ko président, man li ma gëm mooy kaay jiite ñu moo gën a neex kaay leen ma jiite leen. Sénégalais yi dañ ne ko sa njiit lii, sa nguur gii depuis 2012 yàq nga réew mi, doyal nañ ci yow, bëggatuñ nga continuer di nu jiite. Léegi nag ki Sénégalais yi joxoñ, ñépp xam nañ ko, képp ku dul naafiq na woo ki nga xam moom la Sénégalais yi bëgg a jox seenum réew, mu ne ko kaay ñu waxtaan, ndaxte man moom ma réew mi.
C'est possible?
Loolu c'est possible, parce que ñoom ñëpp ay nit rek lañ. Man de li ma gëm mooy loolu moo gën ci Sénégal, parce que dina tax fitna du yee ci yeewu ci réew mi. Mais gis nga ñu koy jéem a jañse naan ko songal Sonko, songal Pastef, jaay leen doole, ñoom ñëpp di ko defloo, bu réew mi tàkkee dañuy daw. Te mois de mars yàggul, bi réew mi tàkkee ñu bari ci ñu ko doon jañse di ko bàyyi muy ñoqali, ñu naan ko continuer ñoqali, ñooñu ñëpp bi réew mi tàkkee kenn gisatu leen woon. Kon nag man li ma gëm mooy ku bëgg jàmm danaan Macky Sall wutal jàmm. Te wut jàmm mooy mu xam ne actuellement Sénégalais yi rocc nañ nguur gi ci moom. Maanaam bu doon ab sëy la, ñu ngi ci séparation de pouvoir, séparation de corps. Léegi comme ñu ngi ci séparation de corps, mooy ku ne ber na néegam. Léegi comme ku ne ber na néegam, bokkatul néeg.
Ci koo xam ni yaa ko daan dagaane muy kontaan, nga koy seet si, nga koy dagaan bañ may la ko, ngay sëy ak moom 11 at, muy neex ba mu nekk ko mun la léegi bokkatuma ak yow néeg, dem beru néegam nga wer sa néeg. Léegi la ca des mooy toog ci digg ëtt bi tas sëy bi. Loolu 2024 lay am incha Allah. Na waajal sëy bu tas bi parce que sëy bi tas na. Kon képp ku digal leneen ci diggante bi nag, bu bëggee jàmm day waxtaan ak ki nga xam ni moom la Sénégalais yi bëgg a dénk seen bopp. Bu ko defee ne ko: Ousmane, yow la Sénégalais yi tatagal, foo dem ñu ngi lay tàccu, samay nit fu ñu dem ñu sonkorisé leen. Man moo mënatumaa am fenn jàmm, dëkk bu ma dem ñàkk naa ko. Foyer religieux yëpp gañe nañ ma fa. Dañ ko gañe à Touba, la première capitale du mouridisme. Dañ ko gañe à Darou Mousti, fi nga xam ne moom la ñuy wax la deuxième capitale du mouridisme. Et j'en profite pour féliciter sëñ Abdou Mbacké mi nga xam moom mooy sëñ Ousmane Sonko. Xam naa ni def na ci liggéey bu rëy, kon ñu ngi koy féliciter ci loolu ko taalibe yi ak nit ñi nekk Darou Mousti yëpp rafetlu liggéey bi mu liggéey ba njukkale ko lii ñu ko defal ci ndam. Waa Darou Mousti nag am na lu ñu voté waale. Soxna Mbenn, li ñu voté waale mooy seen doom, Pape Mamadou Seck, ñu jaay ko doole, jiiñ ko terroriste, naan ay daa daw ak dawul, di def seeni scénario, dem naan jàppiwaat nañ ko, jàppuñu ko.
Lan la?
Yooyu bokk na ci également lu metti waa Daaru Musti ba ñu voté waale ko, comme ni Sénégal yëpp mere également ci prix yi ni mu yokkee, jaay doole bi ni mu nekkee ci réew mi ak alalu réew mi nañ ko yàqate. Yooyu yëpp jàpp naa ne ay critères la, ak mbirum góor jigéen mi ñu bëgg ñu leeral ko ñu bañ, ak troisième mandat bi mu bañoon a leeral te Sénégalais yi bëgg mu leeral ko, far ñu leeralal ko seen bopp. Yii yëpp bokk na ci dama jàpp ne moom Macky Sall su bëggee jàmm na def une bonne lecture de la situation, dem toog ak ay nitam ne leen léegi nag comme jaay doole bi àgg na fii ba nit ñi léegi doyal nañ, na teg gouvernement bu yem boo xam ne day waajal 2024, waxtaan ak ñi war a waxtaanal, dalal réew mi, daal di bàyyi jaay doole bi muy def ci mbedd mi ak di teg ay chaaram mel ni Sénégal ne daana ci guerre.
Boobaa Sonko Dootu def
Bu ko defee jàmm na ñooy. Voilà, non mais Sonko bu yëfi jaaree yoon du woote benn résistance. Xam nga résistance la woote.
Débat d'idées.
Débat d'idées, mais Ousmane Sonko jiitu ci débat d'idées, xam nga tax?
Voilà.
Moom rek moo fi politicien boo xam dañuy bërët bind un livre sur le pétrole et le gaz, def ay xalaat yu mu am ci nan lañ war a gérer sunu pétrole ak sunu gaz ak njombe yi am ci sunu pétrole ak gaz ak nañ joxee contrat yi. Loolu la njëkk a def, débat d'idées. Ñoom ñëpp ñu taxaw di ko tontu, mën leen bind leen livre tontu ko. Nit bu bindee livre kay, yow am nga ay xalaat, nguur nga yore, mais taxawal bind sa livre, wane page par page, page bu ne lam ca bind lu jaarul yoon. Bu ko def loolu mooy débat d'idées. Sénégalais yi àtte. Bi mu paree ci loolu mu bind solution, Sénégalais yëpp partagé ko, àdduna bi yëpp ni lim ci wax su ko defee mën na développer Sénégal. Ko kay woote na ci débat d'idées. Ba mu ko defee ñu ragal ko, àdduna bi yëpp ni moom la, sous région bi sax di envier Sénégal ndax leader boobu ñu yore. Ñoom ñu taxaw di ko jéem a bloqué ak di ko tuumaal affaire tappale yoo xam moo taal réew mi. Léegi nag kon man jàpp naa ne ba mu taxaw di résister, parce que moom musta poser benn acte boo xam ne du dafa résister. Mais suñu tegee lépp ci yoon, mais ban intérêt la am? D'ailleurs moo tax seen yëfu force spéciale bu ñu koy yëkkati may ree. Ma ne waaye yéegi nañ ma wax léegi force spéciale yi buñ nee dañuy wuti pexe pour jéem koo taxal waa Pastef. Waa léegi bu dee ay pexe la ñuy def pour lawal ko ba wax ne ñooñu liñ def Ousmane Sonko leen ko def loo par exemple. Waa Sonko ku muy terroriser? Yow foo dem Sénégal yow lañ bëgg, mais nit du xuloo ko ko bëgg. Yow dëkk boo dem yow ñu ñuy tatagal, amul dëkk bu muy dem ñu koy yuuxoo, amul benn dëkk bu muy dem ñu koy yuuxoo. Dëkk bu mu dem ca kaw lañ koy teg, ñëpp topp ko, caravane yi fees dell. Waa soxna si, bu nekkee terroriste, kan lay terroriser? Nañ waxante dëgg nañ yéen tamit. Xam am na wax yoo xam ne waxi dof la.
Dañ ko luyee woon jamono jot.
Dama ne la loolu mooy dañ koo tooñ. Buñ la tooñee nga taxaw ne man damay taxaw résister. Xam nga lu bon mooy journaliste nañu wax dëgg. Bu doon Ousmane Sonko day jóg dem di tooñi, mais koo xam dana laa tooñ, nga war a bokk ci élection, ñu ñëw ne sa liste titulaire dañ koy dindi, nga taxaw di résister, mais kooku kay wax dëgg Yàlla tooñoo kenn. Bu doon nag moom daa toog ba mu nekk ko kenn def ko dara, moom mu taxaw di am un discours incendiaire pour dem di provoquer Macky Sall, mais musta provoquer Macky Sall. Même ci jamono yi nga xam ne Macky Sall da doon wut ay nervi ñu nekk di duur nit ñi ci Sénégal, mais ñan doon dóor Ousmane Sonko ñu ëpp moom la ñu àndal, parce que day gis ni fu mu dem ñu woon ko ay pancarte ni ko Sonko fi ne, mu daal di mer ni nervi yi dóor leen. Mais Ousmane Sonko kenn mës a gis mu yore ay nervi dóore. Moo tax ba ñuy jéem a comparer naan politiciens yi nga ruube baaxul. Gis nga yenn journalistes yi jéem a ruube naan non, politiciens yi di globaliser, di boole ñëpp comme si ñëpp a yem. Kenn amu fi ay nervi ku dul Macky Sall, te nervem yu bari da leen a jël recruter leen ci biir force de défense et de sécurité yi. Xam nga liy dëgg mooy Macky Sall, képp ku bëgg jàmm ci réew mi da nga koy wax ne na teg lépp ci yoon. Suñ respecter les lois et règlements du pays, Sénégal am jàmm. Waaye nag damay def lu ma neex ba noppi dal leen bu kenn yëngatu. Xam nga soo gisee waa Benno Bokk Yaakaar, à travers leur tête de liste Mimi Touré, nga xam ne caravane am caravane on accélère, alors que accéléré wul fenn. Accéléré na, accéléré, oto bi demul. Accéléré Daa mujj freiné ba mënta dem fenn.
Freiné na moon du.
Moo tax mujj na presque campagne atul, parce que mais sifaay gi dafa méttoon ci campagne ji. Yow mënoo dem fenn, foo dem ay casquette.
Campagne na nag jour yëpp.
Mais non, bu ma lay campagne mooy dama la, mais fan la mobiliser?
Nangul ko.
Yow xoolal, non, dama lay laaj fan la mobiliser. Yow résultat yi wane na ko. Def nga ne parti au pouvoir su amoon doole dëgg dañ ko sifaay sifaay yi ba muy xëccoo naan man benn rek ma manqué ay maa leen ëppalee benn nag. Xool, def nga ne loolu ab parti au pouvoir dina ko am ba noppi di taxaw naan moo gañ. Xam nga ne gàcce gàcce nga leen di bëgg a rey de. Léegi nag man dama bëgg a wax ne la lii dëgg daal mooy actuellement Macky Sall, képp ku koy digal na ko wax ne ko jaay doolem bi na ko arrêté. Campagne bi yëpp maa ngi gis ñoom waa caravane ñoo on accélère.
Benno.
Maa ngi leen di gis ni ñu ngi doon wax ci violence bi. Xam nga tax ñu ci doon wax booba? Lii leen doon waajal. Foqarti victoire opposition bi ba noppi ni bu kenn bouger. Loolu la ñuy tuddee mooy jàmm. Mais dama leen di wax ne jàmm day lalu ci dëgg. Bu ñu bëggee jàmm ci réew mi, nañ wax Sénégal. Sénégal, wax leen Macky Sall mu jaarale mbir mi yoon. Bu respecté wul loi bi ak règlement bi, di jaay doole, ku ci nekk say ak say lef mu koy salfaañe, li nga am ci droit mu xañ la ko ba noppi ne la bul bouger. Loolu kenn ko fi nangoo tey.
Dame, Dernier point muy ci nguur gi tey la ñuy dégg ñu ne ki nga xamante ni jiite woon na fi ku muy Sitor Ndour dañ ko.
kenn ko fi nangoo.